Nun ñi Yàlla baaxete rembi noo ngi sant ko. Yàlla may nu barke beek njub gi lépp sottiku. Yàlla lim nu jox du caaxaan tayit du soppiku. Leer gu fees la ab dayoom, kenn du xam di bàyyi ko.
Association Ànd Liggéeyal Daara.
Baqara ki Ali Imraan a ngi di ay yunu naanu rikk jàppule.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat tey ci suñu émission bi di émission Ngomblaan, di ci ànd ak seen association Ànd Liggéeyal Daara. Tey nag ñu ànd ak suñu mbokk ba tey, Serigne Khadim Ndiaye Rachid, di ànd ak Serigne Fallou Pouy, yor fële daara alquran ca Thiès, di kuñ xam ci tool bi di tool alquran. Moom itam Serigne Khadim Ndiaye Rachid moom itam kenn du leen ko présenté. Tey nag ñu ñëw ci ay taxawi seetlu yoo xam ne dafa jëm ci saar woo xam ne saar wu am solo la ci dundug jullit bi, muy sóoratu Saba. Sóoratu Saba nag duñu ci sori lu dul rek dañuy jox kàddu gi Serigne Khadim, su ko defee moom mu leeralal ñu yitte ji nga xam ne saar wi am na ko dëgg-dëgg, ahamiya bi. Su ko defee nag soog a dugg nag ci njàngaleem saar wi ci njëlbeen mooy lan. Su ko defee Serigne Khadim, dañu lay bàyyi nga dugg ci ahamiyatu sóoratu Saba ba pare soog a dugg nag ci njàngale mi nga xam ne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Sëñ Xaadim, noo ngi leen di nuyu, waaye di nuyu waale ñi topp jataay bi ak fuñ mën a nekk ci àddina. Di nuyu itam sunu àndandoo bi ci jataay bi muy Sëñ Fàllu Puy. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu ak ubbeeku, waaye itam mu defal nu barke ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu ama am solo la, te mooy xemmem loo nit ñi alquranul karim, waaye woowaat leen ci itam nag ñu dellu ci, ndax seen dundug ruu ci la nekk, seen leeru xel ci la nekk, seen noflaayu àddina itam ci la nekk. Suñ Xaadim, saar wi di suuratu Saba, tur woowu lañ ko xame. Ñaare nag saa yu borom bi tuddee dara ci biir aw saar rek, léeg-léeg ñu tudde saar woowu loole mu ca tudd mooy lu am solo lam ca tudd. Ni nga ko xamee ci ne xissa bi Yàlla sa borom nettali ci biir suuratul Baqara tax na ñu tuddee Baqara al Baqara. Waaye xissa bi Yàlla sa borom nettali itam ci saar wi muy giir gu mag gu ñuy wax Saba, ci ay xéewal yu mu leen defaloon, te la leen ca waroon wàccoowuñ ak moom. Suñu borom di ci jàngale. Loolu tax nañ ñu tudde saar wi suuratu Saba. Moom 54 laaya la. Boo jëlee limu aljumhur, ba demee ci ahlu Shaam, ñoom dañ koy manquil benn, 54. Makki la moom saar wi.
Makka la wàcce.
Makka la wàcc. Bu ñu waxee Makka la wàcc rek, dañ cey jublu laata yonent Yàlla Muhammad di gàddaay wala saar wi wàccoon. Saar wi nag boo ko seetee, benn la ci juróomi saar yi nga xam ne dañoo ubbee alhamdulillah. Saar yi nga xam ne ñoo ubbee alhamdulillah ci alxuraan, juróomi saar la. Boo ko tàmbalee ci Fatiha, jaar Lan'aam, ñëw Alkahfi, da nga ñëw Saba, Waaye ñëw Faatir. Saar yooyu yëpp sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala daf ko ubbee
sant boppam
ak cant gu rëy goo xam ne ko jëme ci boppam, ndax moom moo gën a xam boppam keneen. Sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, saar wi dafa mel ne daa ñëw di yeggale yum junjoon ci saar yu ko jiitu, muy Laxzaab. Am na sax ñu wax ne nga ñaay lu rëy li nga xam ne Yàlla da ko defal jullit ñi ba ñu bom kuréel ya daje woon fas yéene faagaagal lislaam, te mu faagaagal leen, wa radda Allahu alladina kafaru bi gayzihim lam yanaalu xayra. Loolu am na munaasaba lool ci Yàlla ubbee saar wi ak cant, ndax lu rëy li nga xam ne def na ko ca saar wi ko jiitu. Waaye itam boo xoolee, Sëñ Xaadim, saaru Laxzaab bi muy jeex, borom bi daa séddale ñi muy mbugal: li yuadiba Allahu almunafiqina walmunafiqaati walmushrikina walmushrikaati wa yatuuba Allahu ala almuminina walmuminaat. Boo xoolee ci saar wi itam, borom bi subhaanahu wa taala noona la ca doxewaat: liyajziya alladina amanu wa amilu salihati ulaika lahum maghfira wa rizqun karim walladina saaw fi ayatina muajizina ulaika lahum adabun min rijzin alim. Kon am na yum doon junj ci saar wale, day mel ne day ñëwaat fii ci saar wi: yasaluka naasu ani saa wa qaala alladina kafaru la ta'tina saa.
Am nañu jote daal.
Am nañ ak jote gu rëy. Ni nga xamee ne Laxzaab ak sax noonu la jotee itam Faatiri mi nga xam ne si moo nekk ci kanamam. Kon ci gàttal daal, aw saar la woo xam ne wu màgg la, aw saar la woo xam ne wu rëy la, waaye am na lu muy junju ak di ko joxañ, te mooy ne ak cant ki ko yeyoo mooy borom moomeel gu yaatu gi, mooy borom moomeel gu rëy gi, nga xam ne kenn ku ne bis yaa ngi naan ma fii ci Ndakaaru rek, ku fi amoon nangami hectare rek, wax dëgg Yàlla day mel ne nit ñi faaw ñu bàyyi la xel ci sag moomeel ni mu toll. Waxuma laak nag koo xam ne si moom maa fi sama doo am dara lépp moom.
Da ngaa wax ne maa fi sama Loolu moom génnewul dara.
Génnewul dara.
Macha Allah. Sëñ Xaadim, xam naa kon dañuy jox kàddu gi sëñ Fallou Pouy, moom xëy na mu commenté ci njëlbeenu saar wi ci kàddu yu gàtt. Su ko defee ñu delloo la kàddu gi, incha Allah. Sëñ Fallou, bismillah.
Alhamdulillah, wa salli wa sallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jërëjëf sëñ Xaadim, sëñ Xaadim Jóob, sëñ Xaadim Njaay. Kàddu yi taaliq gi ci ubbee bi am na solo lool, muy leeral lu jëm ci saar wi di suratu Saba, saar woo xamante ne saar wu mat a settantal la, comme ni nga xamante ne saari Alquran yëpp settantal ko dana jur njariñ, comme ni ko suñ borom waxee: afala yatadabbaruuna alquran, afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Saar wi di suratu Saba nekk ñeenteelu saar ci saar yi nga xamante ne dañoo ubbee alhamdulillah, comme ni ko sëñ Xaadim junjee. Nekk saar woo xamante ne mu ngi wàcc Makka, di junjul lu bari ci li nga xamante ne saari Makka yi danañ koy leeral di ko junju. Am ak jàppaloo lool, comme ni ko sëñ Xaadim junjee, ak saar yi nga xamante ne moo ko jiitu, muy suratul Ahzab, ci ak jàppaloo ci mawduaat, muy ay tomb yu ñuy wax, mel ni ki bés penc sax bañ koy laaj yasaluka nnaasu ani saa. Loolu suñ boroom dafa ñëw di waxaat lu mel noonu ci saar wi: wa qaala alladina kafaru la ta'tina saa wa yaquluuna mata hadha alwaadu in kuntum saadiqin. Léegi noonu saar wi da ngay seetlu day wax ci bi'thatu nabi sallallahu alayhi wa sallama, yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla yónni gi mu ko yónni di ko saxal. Saar wi di Laxzaab it noonu la koy saxalee. Boo xoolee borom bi moo ngi wax ne yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Ci saar wi it wax ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Noonu nga koy toppee ba sax ci ngelaw li nga xamante ne soldaar la ci soldaar yi suñ borom mi subhaanahu wa taala, Yàlla leeral ko suratul Ahzab. Noonu la waxee ci suratu Saba: wa li Suleymaan riixa guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahru. Boo demee Laxzaab dana yaa ayyuha alladina amanu udkuru Nicmatallahi alaykum id jaatkum junudun fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Kon loolu lépp ak jàppaloo la boo xamante ne ak yeneen. Boo xoolee ci almustakbiruun, mooy ñi nga xam ne dañ doon rëy rëylu, di rëy rëylu ci kaw nit ñi, ci kaw ñi nga xamante ne dañoo néew doole. Suñ borom ni mu ko tuddee ci suratu Ahzab, noonu la ko tuddee ci suratu Saba. Boo xoolee fee, yaquluuna yaa laytana ata'na Allaha wa ata'na rasula. Noonee la waxee wa qaala alladina kafaru lan nu'mina bi hada alqur'ani wala billadi bayna yadayhi walaw tara idi zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl. Kon loolu lim lay jàngal rek mooy wax ji waxi suñ borom la subhaanahu wa taala. Comme ni nga xamante ne jataay yi mooy nan ngay def ba rabtu doomu aadama bi, mooy yeew ko, yeew ab xolam ci waxi suñ borom subhaanahu wa taala, bëggloo jaam bi wax Yàlla suñ borom, won ko wax ji kiimtaanam ak it wax ji ni mu yéemee ci ne doomu aadama mënu koo wax, ndax loolu lépp daanaka loolu lay feeñal. Boo gisee saar wi ñu koy jàppale yeneen saar yi, mu wan ne lii waxi kenn la, nekkul waxi ñaar. Loolu xëy na loolu lañu mënoon a junj ci njëlbéen.
Kon mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen émission Ngomblaan ba tey, di ci ànd ak association Ànd Liggéeyal Daara, ñu ci ànd ak suñu mbokk ba tey Sëriñ Khadim Ndiaye Rachid. Dañ koy delloowaat kàddu gi rek mu continuer ba tey. Saar yi moom li mu ubbee, yaakaar naa lépp dafa fees dell ak tawxiid. Képp koo xam ne settantal na ko, loolu dana ko gis.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim, waaye jërëjëf itam sëñ Fàllu. Sunu boroom ci njëlbeenu saar wi daf ci leeral moom ci boppam ni mu doone Yàlla, ba tax mu yeyoo lépp loo xam ne ak cant la. Njëlbeenu saar wi boroom bi daa wax alhamdulillah. Boo demee Faatiha da caa teg rabbil alamin. Boo ñëwee ci Lan'aam mu wax fa sosu asamaan ak suuf, bind gi mu ko bind, nga xam ne kon ñoom sos gi mu leen sos la leeral foofu, yeyoo gum cee yeyoo ak cant. Ku ne xam ne ne li nu wër ñun doomu aadama suuf la ak asamaan. Asamaan buñ siggee moom la ñuy gis. Bu ni waaxuy dem itam mbaa nuy tabax suñuy kër, ci suuf lañ koy tabax. Léegi borom yi foofa ca Lan'aam day sant boppam ci lu rëy loolu Mu def ko.
nga xam ne def na ko.
Waaye boo demee Kahf itam, ngir loolu man fee sax nit ñi di dund ci normal, ci nim jaadoo, faaw ñu wàcceel leen téere ngir ñu bañ a tañaxu, bañ a làmbut. Ndax lu toll nii buñ la ko joxee ba noppi amoo programme ci biir, wax dëgg Yàlla day mel da ngay taxawal. Moo tax réew yi nga xam ne si delluwuñ ci alxuraan ñooy sax raw ay bàyyi ma, ndax tënkuwuñ. Kon wàcce gi mu wàcce alxuraanul karim ba tey loolu ngir nit ñi di ci mën a tënku, di mën a xam lan la ñu war a def. Ki bind juróom-ñaari asmaan, bind juróom-ñaari suuf, lan la bëgg ñu def ko ci diggante bii nga xam ne moom la ci lañu wàcce noonu.
Nga xam ne suñ borom daal daa bëgg ñu xam ko.
Daa bëgg ñu xam ko. Jaare ko ci téere bi.
Wane na luy tax ñu xam ko itam.
Weer muy alquran. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Boo ñëwee fii nag ci saar wi, daf cee wane bu baax a baax nag li tax dëggantaan mu yeyoo cant gi, te mooy ak moomeelam goo xam ne si daa dàmbe lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan. Xam nga fee daa wax rek bind gi bind asamaan, waaye junjut sax la nekk ca biir asamaan. Daa wax la tax bind ga bind suuf, waaye waxut li nekk ci kaw suuf. Waaye fii nag daa wax ne mbooleem loo xam ne mi ngi ci biir asamaan yi, te loola liñ ci xam ñun mooy ay malaaka, waaye la sakk ci ne ab jant nga fa, la sakk ci ne ay biddiw ña nga fa, la sakk ci ne itam weera nga fa ak yeneen ak yeneen.
weera nga fa,
Mu wane ne moom dong dong mooy ki moom maa fi samawaat. Waaye li nga xam ne itam moo nekk ci suuf lépp, moo xam ay nit lañu, moo xam ay jinn lañu, moo xam ay mala lañu, moo xam ay ñanaaw lañu, loolu lépp moo ko moom.
Waaw, kii de moo gën a yeyoo waxtaanee kon lépp lu dul moom.
Ah, lépp lu dul moom ci biir ak moomeelam lay dugg.
Ci moomeelam lay dugg. Waxtaane ko moo gën a yeey yàq waxtaane leneen wala keneen ku dul moom.
Waxtaane ko liñ naan da nga ciy gis sa bopp. Ndax dañuy waxtaane ki la bind. Dañuy waxtaane ki la jox yi nga xam ne moom nga mënta ñàkk ci àddina. Suñ Xaadim, bu fekkoon ne ñun amuñu suuf suñ dëkk, fan la ñuy dëkk? Fii ñu toog nii ci kaw suuf lañ toog. Bu ñu amutoon ab jant bu ñuy niital, nu ñu amee bëccëg? Bu fekkoon ne jant bi suñu borom Yàlla du ko suuxal, nan lañu amee guddi? Kon cant gi nga xam ne suñu borom da koo yeyoo ba noppi dina ko xibaar, dafa bëgg ñu xam ne kon saa bu ñuy santati nañ ko delloo cant gi ndax moo ko moom.
Ak ni mu ko xamee nag, ya'lamu maa yaliju fil ardi.
Ak seegut sax foofu. Ndax da caa teg ne walahul hamdu fil axira. Bul yaakaar ne cant gi da koo yeyoo rek fii ci àddina ngir ne daa moom asamaan moom suuf, waaye même àllaaxira ak cant moom dong moo ko fa yeyoo.
Moom suñu borom.
Ok, boo seetloo fii da nga gis ne am na sax kuy jéem a jëmee ak cant ci ku dul Yàlla fii ci àddina, waaye bu dee àllaaxira moom waxut walhamdu lahu, da ne walahul hamdu.
Fil aaxira.
Wane ne foofu ku ne fa yulub moom da nga xam ne fii ak cant kenn rek moo ko fa yeyoo. Walahul hamdu fil axira, ndax balaa dara yëngu da ngay dekkil ña nga dee, ña nga reyoon ba pare. Da nga leen di dekkil. Dekki googu bu sa borom Yàlla ñëwut, kan mooy jug? Walahul hamdu.
Ñëppay tëdd rek.
Fi ñëppay tëdd fañ tëdd. Ñoom sax ñi dëdd sax xamuñu kañ la ñuy dekki. Xamuñu, ñoom dañoo tëdd nii waaye ñoom xamuñu kañ la ñuy jug.
Te lépp suñu borom programme na ko, wax na ko ci téere bi.
Bu wér. Loolu moo tax bi muy tëj mu ne wa huwa al hakim alxabir.
alhamdulilah
Hakim mooy koo xam ne dafa xereñ ba àgg ci lépp loo xam ne lum def la, lum war a def la.
Noonu la.
Fam ko def foofa la dëkk. Xoolal fi mu féetale asamaan ak fi mu féetale suuf. Bu fekkoon suuf daa nekk ca kaw, asamaan nekk ci suuf, loolu nekkul hakim.
Wala doomu aadama yi seen bopp yi féete suuf, tànk yi féete kaw.
Nekkul ki def loolu nekkul hakim. Xoolal sa bopp bi tey wala sama bopp bi man ni mu ko dëgërale. Su doon daa mel ne ak mbuusum ndox tey, da ngay tëdd rek muru lépp tuuru foofu.
Mu ruy wala mu
Wala mu ruy, wala sax da am lu ko mën a ruyal. Waaye xoolal ni nga ko dëgërale. Te yi ëpp solo yi nga xam ne yaa ngi koy jëfandikoo foofu la nekk, ci bët yi foofu la nekk, nopp yi foofu la nekk, gimiñ gi foofu la nekk. Ba noppi sa borom Yàlla itam def ci li ñuy wax protection bu rëy rëy, sàmmal ko boppam.
Macha Allah.
Ci anam goo xam ne gu yéeme la.
Mu mel ne xabiir ji itam keneen ku dul moom boo ko féetee ginnaaw rek daanaka umpale na la.
Xamul ci yow dara.
Waaye bu xam
Bala ngaa xam ci yow dara day xam ci boppam. Boo gisee borom bi di wax ne bu ñu dekkilee bindee fii, man mi leen dekkil maa leen xam. Afala yaalamu ida bu'thira ma fi lquburi wa xussila ma fi suduri inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir.
Kooku de moo
Su doon ne tey daa dekkil jaam ñi ba noppi amul ci ñoom xibra, kon dekkil gu du am benn sens. Boo demee saar wi ñuy wax Xijri dane wala qad alimna al mustaqdimina minkum wala qad alimna al mustaaxirin, daane wa inna rabbaka huwa yaxshuru, daane innahu xakimun alim. Alxakim aw tur la woo xam ne si ci lépp lum bind da caa feeñ. Waaye noonu mu nekk xakim noonu la nekk xabir, dara ump ko. Lépp loo xam ne lum bind la dara ump ko ca, te loolu sax la gën a leeral ci ay ci topp. Wane xam-xam bi alxabiiru daanaka li ci topp lépp moom lay gën a tekki.
Lépp alxabiir lay leeral.
Xam ne moom yaalamu maa yaliju fil ard.
Xam naa loolu moom dañuy bàyyi sëñ Fallou Pouy rek mu def ci ay commentaire. Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi bu beneen jotaay, ndax waxtu wi mi ngi ñu bëgg a xoj. Sëñ Fallou, yaakaar naa ne li sëñ Xaadim wax, wa huwal hakimul xabiir ji, li ci topp moo koy gën a leeral, ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minha.
Waaw, sëñ Xaadim, jërëjëf. Suñ boroom subhaanahu wa taala tàmbalee saar wi ci sant boppam ci bind gim bind asamaan ak suuf, wala moom gim ko moom, te bindee ko ne dëppoog doomu aadama ni mu bëggee. Ndax boo xoolee asamaan moom li ci nekk ci suñuy njariñ du jeex du xaaj. Kon loolu waa saa borom yeeyoo na ci cant. Léegi-léeg da koy wax ci yeneeni aaya sax di wane bind gim bind asamaan ak suuf. Allahu alladi xalaqa samawati wal arda Bin gi mu bin asamaan ak suuf. Loolu suñ borom subhaanahu wa taala moom gim ko moom ak bind gi da ca yooyoo cant, ndax da ko bindee ni dëppoog doomu aadama ni mu bëggee, rawat na suuf. Boo xoolee léeg-léeg mu ne la alam naj'alil arda mihaada, xanaa defaluma leen suuf muy ab laltaay. Laltaay moom xam nañ ne day tàlli, day nooy, day li mu war a def lépp da koy def. Kon saa borom yeyoon ak cant ci loolee. Yeyoon ak cant it ci àllaaxira, ndax àtte bu maandu bi nga xamante ne moom la fay àtte moom borom bi subhaanahu wa taala. Nga xamante ne àtte boobu noonu day lamboo xam-xamam bu sew te xóot. Waaye it mbir mu nekk da koy teg ci palaasam, mooy wa huwa al-xakimul xabiir. Continué moom borom bi subhaanahu wa taala doone xam-xamam boobee xóot lool te yaatu lool. Mu ne moom borom bi subhaanahu wa taala yaalamu gim jëfandikoo. Nga xamante ne xam na jamono ji te mu ngi continuer di xam. Yaalamu, dana xam mboolem liy dugg ci suuf ak liy génn ak liy wàcc bàyyi ko ci kaw asamaan, ci wërsëg yi, ci ndox, ci lépp luy wàcc ak lépp luy yéeg ci kaw asamaan. Borom bi subhaanahu wa taala xam na ko. Mooy loolu mooy xam-xamam bu yaatu boo xamante ne bu dàmbe la, comme ni ko sëñ Xaadim waxee. Moom borom bi mu indiwaat ay turam, ñaari turam, nga xam daanaka saar wi seetlu naa ne li muy boole ñaari tur xaw na fee bëri. Innahu samiun qarib, wa huwa alfattaaxu alalim, wa huwa alxakimu alxabir gi ngeen ko gis, wa huwa arrahimu algafuur. Waaw, baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Fii mu ne wa huwa arrahimu algafuur. Xam-xamam bu yaatu boobu noonu nga xamante ne bu nekk woon ku bëri yërmande, nekk woon ku bëri ak njéggal, loolu jafe-jafe dina am. Ndax xam-xamam bu yaatu bi nga xamante ne xam na ko doomu aadama. Waaye da ca teg wa huwa moom arrahim, mooy ku bëri yërmande ji, algafuur mooy ki bëri njéggal, nga xamante ne yërmande mu njéggalam lay sottil doomu aadama, doomu aadama mën a dund ci suturaam.
Macha Allah, sëñ Fallou. Kon xam naa mbokk yi, loolu moo doonoon seen émission Ngomblaan. Waxtu wi moo ñu xoj, waaye waxtaan wi jeexut. Kon bu ñu doon tënk rek, dañuy wax ne saar wi daal saar la woo xam ne njëlbeen gi mooy lim ubbee mooy xam la Yàlla ak nam xamee addinaam bi ak nam ko moomee, xam-xam ba nam xóotee. Mu bëgg ne mel na ni bëgg na doomu aadama yi ñu xam ko nag, ndax xam gi ñu koy xam moom mooy tax ñu jox ko gëddaam, ndax Yàlla itam dafa def ay preuve am ba pare soog a tàllal loxo ne jaamu leen ma. Te preuve yooyu mu def soog a tàllal loxoom ne jaamu leen ma, keneen ku ñuy jaamu mënoo am preuve yu mel noonu, ndax ci biir moomeelu Yàlla gi rek ci nga mën a dugg, mënoo génn déndub Yàlla bi. Kon Yàlla suñu borom tabaraka wa taala comme moo tax xam la, waaye itam jaaree ko ci settantal alquranul karim comme ni ñu koy defee nii ci suuratu Saba yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dig daje ci beneen jotaay boo xam ne ba léegi du ñu génn saar bi incha Allah, àndaat ceeg suñu ñaari mbokk yi di Serigne Khadim Ndiaye Rachid ak Serigne Fallou Pouye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
Gi lépp sottiku, Yàlla lim nu jox du caaxaan tayit du soppiku.